Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati.
Ñu ngi lay fay sa waay.
Papa, tey sa rakk di bëre Dame Sène, ñu gis Papa ñëw bàyyi itam yëpp ñëw.
Waaw, sant Yàlla rek, ñu ngi leen nuyu di nuyu mbokk internet yëpp. Bon, man nag Parcelle, man xëy na dañ ñoo séddoo, ñun ñu ay seen mag, ñoo ñu ay cër ñoom ñëpp nag, muy Ahmed Lo, Boy Franc, Bekay, Dame Sène, ñoom ñoo ñu tax ñu teew fi tey quoi, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam incha Allah.
Lu seen secret yéen waa Parcelles ba kenn kuy bëre rek ñëpp dañuy jugandoo?
Waaw, ñoom ñoo ñu jox cër rek, ñoo joxante cër rek ak yéene wante aussi quoi. Looloo fa am nag, moo tax gars yëpp ko xewle rek ku nekk da ngay jël bés bi def ko sa bés bopp quoi. Waaw, ñaan Yàlla rek Yàlla dàqal ñu seetaane, yokku ndam incha Allah.
Sa combat Siteu fu mu toll?
Waaw, ñu ngi ci de, comme que saison bee di ñëw la, des na tuuti waaw.
Mun nañ si xaar combat bu neex daal.
Ah bien sûr, moo tax promoteur yi tëgg ko. Promoteur bu tëggee combat bi dafa séntu ne combat bu neex la war a am incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla sottil, Yàlla may ko ci lu koy njortam aussi quoi.
Mais Papa, duñu la laaj ba jeex te laaj ñu laaj ndax yow communication bu jaaree ngay communiquer. Ku ne xam ne Sénégal ñu ngi jëm si élection, boo doon dénk ndaw ñi tey, loo leen di wax?
Waaw, ñu dénk ndaw yi nag ne leen bon, élection bu nekk jaar na fi, génération bu nekk jaar na fi, nañ dem voté ji massivement ci yar ak teggin, ndax it képp kii xëccoo nguur ak ki yor nguur yëpp yaakaar naa dañoo bëgg Sénégal jëm ci kanam. Ñëpp ñoom ñoo bokk li ñu bëgg. Yàlla nañ si Yàlla yóbboo jàmm rek, mooy am coow bañ am dara, ñu voté si jàmm, mu jeex si jàmm quoi.
Papa, li Sénégal mu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ñu ngi lay siyaar.
Alboury, Sénégal yëpp nee na yow neex nga ñuy jaay quoi.
Neex lan? Suukar ma gën a neex te benn beq dërëm lay jar.
Mais Alboury, si lu mu nekk jamono ñu toll nii?
Ay tëju rek.
Pourquoi tëju?
Denc xeeñu la. Dama tëju bay xeeñ denc.
Mais pourquoi tëju?
Ah mais tamit mbër yi ma nangul jël, dama mënut a am combat, moo tax ma toog sama kër.
Mbëri kon ñan?
Ah lu ma fi nekk di la limal ay adversaire, sama adversaire ci làmb ji.
Déggoon naa temps yii passé ñi wax sa diggante Issa Pouye, Issa Pouye nee na moom soxlawu la quoi.
Waaw, man it soxlawu ma ko.
Léegi boobu léegi kenn doxul sa combat.
Non, instant bi promoteur yaa ngi dox, ñu ngi dox, mais instant bi dara leeragul quoi.
Kon kan lañ lay doxal, kon ñan?
Ay bari na kay.
Mais yow booy leen laaj bëri nañ, xam nga yow star nga léegi.
C'est que problème bi xam nga la, da ngaa mos a toog ci télé mbër na jox ma Alboury.
Gis naa Papa Boy Djiné na jox la Alboury.
Papa Boy Djiné tamit am na combat.
Moom laa mos a gis télé mu toog na jox la ma Alboury.
Kooku bañ war a taxawal sama combat, maa ngi njambaan bi ñoo ko waroon a bëre. Moom mu ne di laaj ay 6 millions, 7 millions, loolu duñ ko fay. Ah kon loolu ça veut dire dafa bëggoon daw. Ah bu ma wax waxu kooku instant bi nii na ma mbëri ñëw jël ma ma bëre.
Kon da ngay tudd kon ñan?
Mbër buñ ci seetu nga ne ma doo bëre ak Alboury, du ma toog ci télé di la may promo.
Léegi doo may mbëri promo wala doo laaj?
Promo ñi ma war a bëreel ñëpp xam nañ leen. Tidiane Faye na ñëw ñu bëre.
Mbaye Tidiane Faye men.
Wala Kéwol wala Gamou Gueye, nañ ma jox ci combat jànq yooyu.
Gamou Gueye day dóore de.
Moo daan bu Thiès baax na.
Mais dama ne Gamou Gueye yéen ñaar combat de taille la.
Loolu combat bu neex la. Ku ma mën a daan na ñëw na ma jël daan ma jël coow li.
Alboury, ñu ngi lay jaajëfal.
Akasa.
Ziar baax.
Garga 2 kën a xam ni da nga waroon bëre ak Mama Lamine, lu ndogalu Yàlla am si booba léegi gisaguñu Garga 2 wàccaa si terrain bi, pourquoi?
Non, du ci man de, promoteur yi ñu ngi wax, adversaire yi ñoo ñu war a jël quoi, ñu bëre wax dëgg Yàlla.
Adversaire yi kon ñan?
Non, man du ma tudd benn adversaire. Li ma la mën a wax daal, man Garga 2 ci làmb ji la nekk, def na ci ay preuve am. Comprendre nga, na mbëri ñëw ñu bëre. Mbëri defuñu fi lu ma deful. Comprendre nga, li ñuy ñaan rek mooy mbëri nga xam ne ñoom laa àndal dal, ku ci mel ni Dame Sène, di encourager fils de Lirou, du ñaanal mbëru Parcelles yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Booba léegi Garga 2 làmb namu na ko, nga toog ñaata at bëre woo, booba léegi da ngay tudd adversaire yu Garga 2 soxla, loolu lañ bëgg Sénégal ñoo namm sa combat.
Non, xam nga Sénégal ñoo nam sama combat. Yàlla dogal na ni waaj nañ fi ba war a ñëw ci stade bi, waaye combat bi suñu borom dogalu ko. Xam nga di ma saw encore Mama Lamine, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Garga 2 mu ngi ci leneen, làmb laa fi nekkal. Comprendre na mbëri ñëw ñu bëre quoi, wax dëgg Yàlla defuñu fi lu ma fi deful.
Bëri kon ñan?
Non, ñaanuma kenn sens.
Kon kan, kon kan?
Non, ñaanuma kenn sens, promoteur yaa ngi may woo, am na combat yi nii dox, Yàlla na ko Yàlla sottal rek waaw.
Kon mun nañu xaar Garga 2 wàccaat arène nationale.
Non, incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Mais Garga 2 duñu la laaj ba laaj ñu la, ñu ngi jëm si élection dimanche bi ñëw bu topp, boo doon dégg ndaw ñu lan lay doon?
Waaw, dina wax ne nan conscient rek. Xam nga àdduna dafa toll foo xam te ni nit ku nekk yaay sa kilifa bopp. Comprendre nga, ay xale lan na nekk ci seen lu leen war a nekk liggéey du tee nag bu élection jotee ku nekk nga xool ki la doy, ki nga xam ne moom nga wóolu, yaakaar ko ci boppu réew mi, nga sa nga voteel ko. Waaye nag nan conscient, bañ a xeex, bañ a xuloo.
Que ñun ay doomu aadama lan te suñuy rakk ñoo fi nekk, lu ñu yàq tamit ñun ñoo koy defaraat, comprendre nga? Ñu ngi encouragé ñëpp di leen wax ne nan dem voté ji ci jàmm, que le meilleur gagne.
Jaajëf Garga.
Jërëjëf.
Siyaar bu wér, taw feex kay, màggal nañ.
Muy taw ngay daan jëli rëy.
Waaw, mooy loolu, ñu ngi bëggee daal, sant na Yàlla rek di waaw di bég daal, di kontaan, mooy loolu.
Mais démb noo ñëwee démb?
Dem ñëw ànd ak sama mbokk, comme sama mbokk yi, comme d'habitude, ñu ñëw jàpp si. Mooy dëgg fa Yàlla, ñu si jàpp bëri na. Bu ma limee Lat Diop, lim naa lépp. Bu ma limee Nene Taal, lim naa ñëpp, ndax dañoo sonn ci làmb ji ak ñi ma ñaanal ñëpp daal. Ku lim rek jum. Di gërëm waa Parcelle 1 ba 26 ñëpp, ku lim jum.
Gis nañu démb mbër bi yegg la fu sori, nga daan ko jël bu rëy.
Waaw, làmb la, làmb la, di ko encouragé, di ko wax ni làmb noonu la quoi. Jour bi ngay gën a yaakaar ngay perte, mooy loolu. Waaw, jour bi nga gën a yaakaar, bi nga gën a entraîné, bi nga gën a sonn ngay ñàkk. Mais da ko wax mu defaruwaat, bu amaatee làmb Yàlla na ko suñu borom dooleel daal, kattanal ko, mooy ko ndam bu doonul waa Parcelle.
Ñu ngi la jaajëfal.
Ñu ngi la bëgg wér.
Jamaïcain, la 14 ki nga xam ne yaa fi woote bis bu mag diggante Gora Sock ak Fils de Balla.
Waaw, bis la boo xam ne maa ko woote, waaye maa ko àdduna ko bokk. Maa ngi ci woo képp kuy amateur, képp kuy dund lamb, képp kuy fans club. Na réew mi yëpp génn, incha Allah rabi, gunge Jam Production mu feete saison, ndax wàccoo naa ak ñoom. Ah, ba leen indilee Gora Sock, Fils de Balla, dugal si Jokkel Kewel, Moussa Dioum numéro 2 ak Boy Sil bu Falaye Balde.
Mais Jamaïcain, loo naral amateur yi?
Ñëpp kontaan rek, ku jënd sa billet nga xam ne perte sa billet. Trois grands combats laa leen indil, defal leen ko ci benn journée. Ak combat yi neex yi ci topp.
Tey amateur yi la lañ nar a xaar si journée boobu noonu la 14 août?
Lépp Jam Production mooy tëj saison am, dina indi lu bees sax, incha Allah, la 14 août.
Xam nga foo mos a tëgg rek loxo dar gémmiñ.
Waaw, incha Allah rabbi, la arène nationale la 14 laa fi tëj sama saison, te bëgg naa képp ku ñëw ci lamb ji, soo ñibbee di nga xam ne combat bi fii ba octobre wala ba novembre doo doon na ma lamb.
Jam, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal am di nuyu ñëpp, di woo amateur yëpp, di tàllal loxo sponsor yëpp ñu ñëw ñu liggéey la 14 août, incha Allah.
Jaajëf Jam.
Jaajëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.